Alors mi ngi noonu doo xam naa ne dañuy enchaîner ak Mass Mboup, moom tamit ñëw na ci li nga xamante ne moom moo di déplacement wu premier ministre bi. Ñu xool Mass Mboup ñëwaat.
Ousmane Sonko, il a révolutionné la politique au Sénégal. Ñëw wane beneen facette boo xamante ne quand il était dans l'opposition, ci la commencé di wax ne Afrique dañu war a mën seen bopp. Mu ne balaa ngeen di mën seen bopp ne da ngeen di moom seen bopp. Loolu mooy souveraineté. Li muy incarné nag parmi da ci visite yi, dafa am ñaari aspect yoo xamante ne dañ ci war a bàyyi xel, muy géopolitique ak géostratégie. Quand Ousmane dem Chine, jóge Chine dem Turquie, mais am na lu tax.
Am na lu tax de.
Parce que am na lu mu bëgg wane. Bu njëkk ba, bon, ci stratégie yi suñuy dirigeants africains doon teg, Samba, dañ doon dem France. Mbaa ñu dem ci yenn dëkk yi. Mais pourquoi la Chine? Parce que la Chine est la deuxième puissance mondiale. Ñu ngi naan première puissance commerciale aussi. Mu ñëw ci Turquie, yaa ngi koy wax léegi, en matière d'agriculture, en matière d'industrie, ah yooyu bëri, Turquie da ci am expérience, da ci am doole. Mais accueil bi ñu ko accueillir Déjà par le dalal bi mu dalal Ousmane Sonko.
Même aujourd'hui, d'armement.
Tey xam naa ne xolu kulunaa yi du sedd. Waaw, tey moom, franchement parler, je sais que kulunaa yi seen xol mënta sedd parce que ils ont un problème avec Ousmane Sonko. Tooguñu woon fii, Samba, ñëpp di leen déglu, ñu ne Ousmane Sonko du génn Afrique lay yem.
Amul carnet d'adresse.
Amul carnet d'adresse, bu génnee aussi du dem Europe. Ousmane Sonko boole tekk rek. Mais sortie bii mu def aussi, importance bi mu am ci Sénégal, yaa ngi koy wax sànq sànq. Ousmane Sonko bi muy génn dafa dem ànd ak tey jii ñi nga xamante ne, mais le secteur privé, ànd ak les ministres comme ministre de l'agriculture ak ñeneen ñi nga xamante ne tey jii ñoo mën a indi dara Sénégal. Léegi man dama jàpp benn affaire, dama jàpp ne lii mu def nii tey jii ak accueil bi ñu ko accueillir ak discours bi mu fa tenir moo lay wan ne on a des dirigeants décomplexés. Dañu am njiit yoo xamante ne tey jii dañu gëm ne mënuñu sukkandiku ci kenn pour mën a développer Sénégal.
C'est sûr.
Mënuñu sukkandiku ci tàllal loxo pour développer suñuy réew. Te loolu man damay bàyyiloo xel souvent ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëkk yi nga xamante ne moo ñu wër.
Mooy sous-région.
Mooy sous-région bi. Xam nga Ousmane ak président Diomaye bi ñuy tàmbali seen kii, dafa am benn message bu fort bu ñu lancé. Dañ ne bërët rek ñu dem Mauritanie, bërët rek ñu dem Gambie, maanaam wan da indi beneen facette ci politique ci sous-région bi. Dañuy ñëw def ay visite ci dëkk yi nga xamante ne moom mooy suñu dëkkandoo. Pour wan ne l'Afrique d'abord. Mooy message bi njëkk, l'Afrique d'abord. Am ay accord de partenariat yoo xam ne dañ ko jël, mais seq ko le Mali, seq ko la Mauritanie bi nga xamante ne dañu am marché avec le fer ak yeneen ak yeneen. Léegi tey jii bu ñu génnee, mais xam nga Mareta, il faut que nit ñi ñu comprendre dimension Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est pas un premier ministre simple comme premier ministre bi yi fi nekk.
Mass Mboup Mu doon def analyse par rapport ak demu Ousmane Sonko bi, mais dafa mel ni dafa sukkandiku carrément ci li nga xamante ne moom moo di relation wala dimension Ousmane Sonko, accueil ba fa def ak yooyu noonu.
Waaw, ah, Mass de traité nañ ñenn ñi sax de li may bañ a tudd. Donc ñoom bu ñuy te mën nañ saaga nit ñi, mais bu leen nit ñi delloowee affaire bi, ñu commencé yuux ne pourquoi gaa ñi dóor leen, te loolu ñaaw la. Et waaw, voilà, bon, en tant que journaliste, comme ni ñu ko waxee rek, mënoon na am lu gën a approfondi, waaw, ñu lu gën a xóotal, nit ñi xam exactement Ousmane Sonko lan la yóbbu ak lan la waxtaanee ak ki nga xamante ne moom mooy Tayyip Erdogan ak ñi nga xamante ne mooy secteur privé yi nga xam ne moom ñoom la fay rencontré. Te loolu mooy li ëpp solo, parce que sénégalais yi loolu rek la ñuy retenir, parce que loolu moo ci am lan la ñu fa demoon, lan la ñu yóbbaale ak lan la ñu andi, et dans l'intérêt des sénégalais et du Sénégal. Loolu lañ doon xaar ci ñoom. Mais malheureusement, xëy na peut-être après di nga ñëw ci accord yi nga xamante ne moom la fa
Moom lañ fa waxtaanee.
Mais li ñu gis nii, li ñu ci mën a jàngat rek mooy Pastef, ils sont dans l'idolâtrie, parce que ni ngeen gisee li am, ñun tey kan lañu war a gërëm? Ñun sénégalais yi, ñun dañu waroon ne Tayyip Erdogan ak waa Turquie jërëjëf, ñun Sénégalais yëpp, parce que li Tayyip Erdogan defal Ousmane Sonko, defalu ko Ousmane, la personne de Ousmane Sonko. Malheureusement ñii seen xel yi dafa fattu. Daf ko defal Sénégal ak histoire bi nga xamante ne Sénégal
Le Sénégal.
La diplomatie sénégalaise.
ak Turquie am nañ ko ci ay relations yu rafet, te mënoon naa ñaaw, ah, mënoon na ñaaw de suñu relation ak Turquie.
Ça c'est clair. Ah ouais?
Oui, ginnaaw bi nga xamante ne Abdoulaye Wade bàyyi na fi nguur gi dem, dafa signé woon ak Turquie, jox leen ci corniche bi fi ñuy wax mur de la honte. Je ne sais pas si fekkee ngeen ko ou pas. Boobu waa Y'en a marre xeex nañ ci ak ñeneen ñi nga xamante ne moom moo doon
Ouais. On se rappelle de ça.
kii wu Atepa Goudiaby bi ak ñooñu. Beaucoup de Sénégalais se sont battus pour que ñu bañ a jox Turquie yi foofu nga xam ne Abdoulaye Wade joxoon na ne. Pourtant Macky Sall Macky Sall mënoon na ñëw mu def gatsa gatsa, ah, mu def gatsa gatsa, mu ne ko non ak yu demee noonu.
Parce que dafa nekkoon ci littoral bi. Exactement.
Mais Macky Sall a su jouer ci li nga xamante ne mooy diplomatie, waxtaan ak ñoom ba Turquie yi mujj bàyyi foofu nga xamante ne ñoom lañ leen ko joxoon et mu nekkoon lu légal, ñu jëli feneen. Kooku waxtaan ak moom, ñu dem tisser des relations encore yu gën a profonde yoo xamante ne tey jii mu jural ñu. Gis ngeen Turquie yi jàpp fan yi ñu wes, 5 at yi ñu wes, gis ngeen li ñu tabax ci biir réew mi yépp.
Bien sûr.
Loolu du lu ñuy ñëpp a ko gis ci bët. Donc nga xamante ne tey bu ñu tollee ba foofu ak li ñu jëflante ci lu baax ba tey jii mu jur li mu jur, tey jii bu ñu waree féliciter, xanaa doo féliciter benn waaju dem joo xam ne dafa dem rek pour ñu recevoir ko quand même. Nañ leen waxante dëgg. Yow mënuma gane ji Ajara, Ajara defal ma gane ma ngan gu rëy rëy gu Sénégal yëpp rëy, ba pare man ma ëlbatiku di bàkku naan man maa ne toll moo tax. Quand même il faut que nit ñi am immunité, xam ni état nu muy doxee quoi.
Ñu xam ne Sénégal moo demoon, pas la personne.
Ñu xam ni Sénégal moo demoon. Tey Erdogan bi muy recevoir, Sénégal la dalal par rapport ak seen histoire ak li nga xamante ne moo mujj yàggul dara. Bi nga xamante ne ñëw ne fi président Macky Sall recevoir ko, ñu inauguré stade bu mag bi nga xamante ne moo nekk Diamniadio. Ousmane Sonko bërki démb balaa muy dem, lu mu wax? Dafa ne stade Diamniadio bi nga xamante ne ñu ngi ko defaree 155 milliards, te xam ngeen ne Turquie yee ko defar. Nee na stade boobu noonu, stade Bouaké bi nga xamante ne 53 milliards lañ ko def pour rénover, du stade bees de, pour rénover boobu sax moom moo dàq stade bi nga xamante ne moom mooy stade Diamniadio bi. Man Pastef, man dama yaakaar ni ñoom dañuy nelaw. Donc je ne sais pas si am na ci kii di nga ñëw ci accord yi mu fa signé, parce que moom am na fi loo xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, parce que man ci loolu laa koy xaar.
Ci lan nga koy xaar?
Dafa am ci yoo xamante ne da ko fi da ko fi da dañ daf ñu ko daan wax, parce que nag nekk opposition yomb na, wax lu la neex dafa yomb. Wax lu la neex dafa yomb trop. Dafa ne woon couloir bi nga xamante ne mooy bi nga xam ne moom lañ joxoon, couloir vert bi ñu joxoon Turquie, nga xamante ne ñoom lu leen neex dugal ci biir réew mi ak heure bu mu leen neexee ak nu mu leen neexee. Dañ koy laaj ndax Ousmane Sonko couloir boobu ba nga yeggee wax nga ko ci Erdogan, ndax dindi nga ko, parce que nag yaa ne 50-50 moo ko fi wax.
Ouais, mais tenir na benn discours boo xamante ni discours ba comme ni mu koy defee su demee ci réew bitim réew pour leur montrer que ñëwuñu pour tendre la main, dañu ñëw pour am ak yéen benn relation B2B boo xamante ni gagnant gagnant lay doon.
Buñ kenn yàpp. Waaw, relation gagnant gagnant boobu moo tax ñu wax ko loolu, ñu koy fàttali yii, parce que yii dafa am solo. Parce que relation gagnant gagnant boobu ñun dañu koy xaar ci yi nga xamante ne moom mooy couloir bi, parce que Sénégal da ci doon perte. Comme Sénégal da ci doon perte, yooyu daf ko war a revoir. Biitu bii boobu, man ak yow 50-50, te ku ne xam ne wax jee fi nekk rek, waaye loolu mënata ne moom xam na ko, mais ñu koy laaj yooyu ay laajte luy jëm. Léegi mu ne woon dañu jox Turquie 10 ans d'exploitation impôt yoo xam ne dañ leen ko baal, yoo xamante ne duñ ko fay, ak ay taxes professionnelles yoo xam ne duñ ko fay. Ñu bëggoon ko laaj Ousmane Sonko ndax taxes yooyu 10 ans yooyu nga xam ne baaloon nañ ko Turquie yi, te yow da nga ko dénoncé woon, yow loo ci wax?
Dañ koy revoir.
Est-ce que lijjanti na ko ak ñoom? Ousmane Sonko wax ñu ne taxe sur l'électricité ak li nga xamante ne mooy eau ak yi nga xamante ne mooy gaz, dañu ko baaloon li nga xam ne Turquie yi ñoom du ñu fay dara ci biir réew mi. Kon donc Ousmane Sonko yooyu tamit ci gagnant gagnant la war a doon. Léegi yooyu damay laaj, est-ce que Ousmane Sonko andi na ci ay joyanti bi nga xamante ne dem na fële seeti Tayyip Erdogan? Mu ne sécurité sociale, employé yi nga xamante ne mooy les employés turcs, mu ne moom état bu Sénégal moom mooy jël 50% ci sécurité sociale boobu. Est-ce que léegi loolu Ousmane Sonko ba mu demee foofu ci accord yi nga xam ne signé na ko ak Tayyip Erdogan, est-ce que yooyu andi na ci ay joyante? Parce que ñun dañuy laaj rek. Parce que tamit wax ji moom, wax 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 dafa neex rek, mais boo ñëwee au pouvoir, li nga diggee woon dañ naan dañ koy teg ci table bi ne la: sëñ bi, loo wax ci lii? Loo wax ci lii? Dafa ne woon prime yi nga xamante ne mooy frais d'exportation yi nga xam ne Turquie yi moom lañ doon def, nee na woon état bu Sénégal moom moo ko doon jël en charge. Yooyu c'est ay mbir la yoo xamante ne daf ko doon dénoncer, ñu ko doon dénoncer, ñu bëggoon mu wax ñu fan la toll ci mbir boobu. Est-ce que bokk na ci accord yi nga xamante ne dindi na ko wala négocier na waat ko ci kii bi? Léegi frais yi nga xamante ne mooy frais port yeeg yooyu yëpp dañu ko baaloon yi nga xamante ne moom mooy Turquie encore une fois. Donc Ousmane Sonko, ñun ci yooyu lañ koy xaar. Parce que tamit loolu la ñu daan jaay, loolu la jaay sénégalais ba ñu votel ko. Donc gor ca wax ja.
Ok, Ousin, sa jàngat par rapport ak wax yi ak taxawaayu déjà Ousmane Sonko foofu ca Turquie.
Bon, nekk na benn voyage d'affaires bu ñëw ci heure am d'abord. Bon, beneen affaire bi aussi, bon, boo xoolee peut-être Mass Mboup, boo xoolee moom wax na ba pare, comme ni nga ko dafay tagg di tagg tatagal waa di tatagal bi nga xamante ni waa dimension Ousmane Sonko.
wax ci dimension taxawaay ba fa
Pour man débat bi du foofu sax en fait. C'est parce que am na loo xam mën nañu ko nangu, mais dama jàpp ni diplomatie sénégalaise moom moo déplacé woon dem fi nga xamante ni moom mooy Turquie, te diplomatie Sénégal bi tamit ñëpp xam nañ ni nag am na fu ñu ko teg, te jàpp naa ni même.